Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall.
Ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Moo tax mu wax ne salaatu man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman, man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Yéen bi alayhi salaatu salaam nee na bànneexu gëm ci ki muy nekk mooy koo xamante ne bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi ma bëgg moo ko gën a lu dul moom. Kenn du am bànneexu gëm Yàlla lu dul ne bëgg gi ma bëgg ak bëgg gi mu bëgg yéen salaam si boppam moo ko gën a lu dul moom. Te xalaawatul iman mooy bànneexu gëm Yàlla. Ku ne xam ne nit ki li muy def bu ci amee ak bëgg dana wuteeg loo xamante da koy jëf te amut ak bëgg. Koo gis muy jaamu Yàlla te jaamu Yàlla damay def mu gaaw see sonn, gaaw see yokkat, kooku dëgg-dëgg neexu du jaamu Yàlla nekk si moom. Neexu jaamu Yàlla ku mu nekk si moom dëgg-dëgg jaamu Yàlla day neex si yow, te doo bëgg lu dul Yàlla gi di bëgg. Lu mu bëgg da nga koy bëgg, lu mu bañ da nga koy bañ, kon ni ko sëriñ bi waxee. Kon ku bëgg am bànneexu gëm ba jaamu Yàlla gi suñu subhaanahu wa taala digal muy farata ci yow, boo bëggee mu nga am bànneex bi ba boo koy def mu neex si yow, ba boo koy def coono ji lu muy bari bari doo ko yëg, da ngay bëgg Yàlla ak yéen ci mu gën a la lépp. Ndax dafa am beneen borom xam-xam bu ñuy wax bu taalib mu taw adam, boo demee si téere ba day wax ne képp koo xamante ne yaa ngi bëgg mbir lu mu jafe-jafe na nga ko bëgg dëgg-dëgg bëgg, ndax bëgg gi nga bëgg jëf yoon lu mu métti métti mooy dox sa digganteeg jafe-jafe ya fay jànkonteel, mooy dox doo yëg métti ba. Ku ne xam na ne si misaal bëri, football, basket ak li ko nur nu mu méttee, ñi ko bëgg seen bànneexu lañ nekk day àgg si ñoom ñoo xamante ne foo xamante ne li ñu jëf lu mu métti métti, yow mi nga xam ne danaa ñii dañoo sonn te fekk moo ne yëguñu ko, ndax lu waral loolu la dox sa diggante loolu mooy bëgg. Kon ku bëgg jaamu Yàlla yomb si yow, da ngay bëgg Yàlla ak yonent bi. Ni ñu koy bëggee nag bu ñu ko tàmmee dana saag insha allahu rabbi. Yéen sallallahu alayhi dafa wax ne man ahabbani kaana ma'i fil janna, képp koo xamante ne bëgg na ma, man sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi yow ñooy bokk dëkk àjjana. Moom nag suñu borom subhanahu wa taala si boppam moo ko njëkk a bëgg ba nopp digal jullit yëpp ñu bëgg ko. Ndax boo xoolee ci alxuraan bari na fooy fekk suñu borom bu tuddee ab turum rek du fa teg turu kenn ku turu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu jàng alxuraan xam nañ li ma wax, wa man yasi llaha wa rasula atiiu llaha wa atiiu rasula, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Ñi mooy Yàlla ak ñi mooy yonent bi, kon Yàlla ak yonent bi genn la. Ba ci ñenn si borom xam-xam bi dañuy wax ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñi nee ne ñaari baat la, ñi nee ne benn baat la. Ndax sa gëm Yàlla du mat mukk lu dul ne da ngaa gëm yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu bu mu nekkee ci gaal gi di dem Gabon ba toll si barab bu ñuy wax Conakry, nee na am na benn saalum saalum bu ko mos a fekk foofu ne sëriñ bi damaa déggoo ñu ne da ngay dem Gabon waaye di nga jaar fii si Conakry, ma yëgoo ko ñëw si yow di la siyaare ngir nga ñaanal ma dénk ma. Sëriñ bi nee na foofu laa déggee baatu Gabon, ma xam ne tubaab bi kon Gabon la ñu jëmee. Sëriñ bi nee na saalum saalum nee na damaa bëgg nga dégg ma. Sëriñ bi nee na ma dénk ko ne ko maa ngi lay digal ma firi ko maanaa laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ko maanaa laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy képp kuy jaamu Yàlla, képp kuy jaamu te jaamu woo ku dul Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na sa jaamu googu ak biir yaa ngi si caaxaan te sa bakkan du noppal mukk lu dul ne da ngaa dem safara. Waaye képp kuy jaamu Yàlla te jaare woo ko ci yoonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa topp googu am nen la te sa bakkan du noppal lu dul da ngaa dem safara. Mu wax na ne moom suñu borom subhaanahu wa taala mbooleem jaamu Yàlla yi mu digle yëpp amul lenn loo xamante ne di nga dem si alquran nga gis ne suñu borom nee na digal naa leen lii te def naa ko, dama ko def ba noppi digal leen ko. Waaye bu ñu ñëwee si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom subhaanahu wa taala si boppam Daa julli si moom ba noppi digal mboolem ñi ko gëm yëpp ne julli leen si kii te sëlma si moom. Mooy li mu wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Muy lu màgg. Salaatu ala nabi bu ñu ko xamul lu yomb la. Sallallahu ala Muhammadin bokk na ci, salaatul fatiha bokk na ci. Xës yi Sëriñ Tuubaa tënkee salaatu ala nabi bari na lool. Moom nag am na doole lool moom julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yonent bi dafa wax ne ku julli si man benn ma julli si yow fukk, ku julli si man fukk dinaa julli si yow téeméer, te ku julli si man téeméer ma julli si yow junni, te képp koo xamante ne julli naa si yow junni sa mag ak sama mag ba àjjana. Salaatul fatiha, salaatu ala nabi bokk àgg na ci borom xam-xam dañ koy misaal ci ni ñuy lakkee bàkkaar genn salaatu ala nabi rek bu ko julli bi defee si gàttal nee na sallallahu ala Muhammadin rek yem si ni muy fóotee bàkkaar. Nee na mu ngi mel ne yow nga teg ab siwo ndox jël ab xalu safara def ko si noonu muy fayee safara yi, genn salaatu ala nabi ni muy raxasee bàkkaar moo ko raw. Am na si ñoo xamante am na malaaka yoo xamante ne suñu borom da leen bind lu dul bind leen lu dul di xaar koo xamante ne day julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jël ab julli gi dem si Yonent bi alayhi salaatu salaam fëgg ko ne ko diw ak doomu diw ñoo julli si yow. Te ku ne xam ne ne ku toll Yonent bi alayhi salaatu salaam ñu malaaka yi ñëw si moom ne ko diw ak doomu diw ñoo julli si yow, Yonent bi alayhi salaatu salaam julliwaat si yow fukki yoon, loolu lu rëy la. Ba dañu bañ guddal. Kon bokk na suñu borom subhaanahu wa taala tànn gi mu ko tànn nga xam ne moom la def mu nekk mu jub yeneen ci, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa dajale mbooleem ñi mu yónni. Ndax boo xoolee ñi nga xamante ne suñu borom da leen jox xam-xamu yeneen ci te digalu leen ñu woote, boo leen booleeg ñi mu yónni te digal leen ñu woote mooy al anbiya wal mursalun, boo leen tollalee day toll ni 124 000, comme ni ko sëriñ bi waxee 124 000 mooy 100,000 ak 124 000, waaw 100,000 lu teg. Nee na suñu borom subhaanahu wa taala da leen dajale sa ësël ne leen seen mujj dinaa andi jëmm joo xamante ne mooy ñëw seen ginnaaw te mooy mottali mboolem li ngeen andi woon seen mission. Waaye maa ngi leen digal bu ñëwee yéen mboolem yonent yëpp yi ma mos a yónni yëpp na ngeen ko gëm, na ngeen ko dëggal te na ngeen ko jàppale si mission. Kon kooku màgg la. Aras dañuy wax ne ba ko suñu borom subhaanahu wa taala bindee da doon baj baj ak màgg màggulu. Suñu borom nee na ma daal di bind ci kawam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, aras daal di dal. Ndax yéen Yàlla Iisaa alayhi salaam suñu borom da ko wax ne ko sëg mujj dinaa andi yonent boo xamante ne Muhammad lay turu, waaye bu ñëwee na nga wax say ñoñ sa njaboot ñi la gëm ña la topp ku mu fekk si jamono ñu ko gëm. Wax ne ëllëg yawmal xiyaam ñëwal képp koo xam ne nar ngaa tere mbarka boobu ci ngay naan, te boo si naanee boo duggee àjjana dootoo marati. Lay tax nga am ko nag mooy topp Yàlla ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Suñu borom dëgg ko ne ko wala sawfa yu'tika fa tardaa, yow Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dinañ la may di la may di la may ba nga ne doy na, ñu soog a bàyyi. Moo tax saxaabatu rasul xam gi ñu xam yéene gi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daf amoon si mboolem xeet yi dafa taxoon buñ déggee aaya ba ñu dañoo bëgg di sigée. Am na sax ñu def ay bëy dafaa wax ne ñu ne bëgg na lool ci xibaar bii nga xamante ne moom la Seydina Jibril jëlee suñu borom subhaanahu wa taala andi ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ndax suñu borom dane ko Yonent bi salaam dinaa la may di la may ba keroog nga naan doyal naa. Nee na ñu daal di xam Yonent bi alayhi salaatu salaam yéen ji mu am ci jullit ñi, te Yonent bi salaam du wax ne suñu borom mukk doy na lu dul ne jullit ñëpp dañoo taxe. Kon lay tax nga am loolu mooy nga bëgg ko. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala nekk yow suñu borom subhaanahu wa taala nga Yonent bi alayhi salaam wàcce nañ si yow alquran mooy téere bu tedd ak ay xikam ba noppi xamal la loo xamante ne nekkutoon nekkoo woon di ko xam ca bu njëkk. Kon Yonent bi alayhi salaam di jëmm ju màgg ju barkeel boo xamante ne lu waay bëgg ci Yàlla boo ko jaarul ci moom doo ko am. Sëriñ Tuubaa nee na ba mu nee bërëb damaa jëm suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom subhaanahu wa taala daal may jox Yonent bi alayhi salaam. Moo tax Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne moom lépp lu suñu borom subhaanahu wa taala bind da koo gëm, da koo bëgg te da koo topp. Sahabatu rasul ñoom ku ne xam na ne Am nañ nu ñu meloon si Yonent bi salaam, dañoo jeexoon si moom tak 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 ba ci ñoom lañ Sëriñ Tuubaa wax leen ne roy leen si saxaaba yi ndax ñooy seen baay si diine, ndax li ma doon la Yonent bi salaam ñoom noonu lañ yéen noonu ngeen war a doon saxaabatu rasul. Bokk na saxaabatu rasul ku mel ni Seydina Omar dafa mos a ñëw sukk si bëti woomu si Yonent bi alayhi salaam, ànd ak jooy jooy tar, ne ko yow Yonent bi alayhi salaam, giñ naa ne jotee naa sama ndey, jotee naa sama baay, ndax yow damaa gis si alquran yow la suñu borom subhanahu wa taala def ngay mu jub yonent yi, waaye bu muy lim yonent yi yow la jiital. Daal koy wax ne jot naa la, jotee naa la sama ndey sama baay, ndax gis naa ne la alquran wax ne yaquluuna yaa laytanaa ata'naa Allaha wa ata'naa rasula. Yéeféer yi ëllëg yawmal xiyaam li ñuy gën a gën a gën a rëcc mooy ñàkk topp gi ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye yonent bi salaam dafa wax ne ci benn hadis, saxaaba yi toog mu ne leen ngir ñëwoon naa, bëggoon naa lool ñii ñëw sama ginnaaw bëgg ma lool, bëggoon maa gis te duñ ma mën a gis, mooy suñu jëmm yi nga xam ne ginnaaw yonent bi lay ñëw bëgg ko lool. Waaye da daa wax ne bi ko waxee saxaabatu rasul dañ ne yow yonent bi alayhi salaam, ndax ñun bëgguñu la, ndax ñun duñ say mbokk, awalas naa ixwaanak? Mu ne ko antum ashaabi, yéen saxaabatu rasul ngeen samay àndandoo ngeen, day ne fekkee sama jamono ngeen gëm ma topp ma, waaye ñi may wax dëgg-dëgg mooy ñi ñëw sama ginnaaw dégg sama tur dégg sama jaar-jaar rek yem si gëm ko topp ma, ñun laay wax ngir ñëwoon naa lool ngir bëgg a daje ak ñoom. Waaye dafa wax ne am na ci ñoom genn jëmm joo xamante ne buñ nekk woon joxe sa alal jëpp ak li nga am lépp ak say waajur te nga teg bët rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu nangu ko. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci boppam moo firnde loolu, ndax xadis dafa wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasu yakunuuna ba'di yawaddu ahaduhum law ra'aani ahli wa maali. Dina am ci ñoom koo xamante ne buñ ne ko woon joxeel sa alal gépp ak li aju si yow lépp te nga teg ma bët, nga ñàkk loolu teg ma bët, nee na ma nangu ko. Te loolu bu ñu xoolee ci mbindum Sëriñ Tuubaa lañ koy fekk. Dafa wax ne yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mili bilaadi zahaba. Sëriñ Tuubaa nee na ay kilomètres ak i kilomètres àdduna sépp soo su tegoon ay alal ak i wurus ak i xaalis ak gis Yonent bi alayhi salaatu salaam génn gis, Sëriñ Tuubaa nee na gis Yonent bi alayhi salaam génn gis moo ma gën a mboolum alal lépp. Am na beneen riwaay boo xamante ni Imaam Bazaar moo ko wax, daal di wax ne inna qawman ya'tuuna min ba'di yawaddu ahaduhum an yaftadi bi ruuxi wa ahlihi wa maaluhu. Imaam Bazaar dafa wax ne Yonent bi salaam dafa wax ne am na ci ñoom koo xamante ne bu nekk woon jotee ko jotee ma sa ruux jot nag bu ko sharia waxee mooy yow maanaam yow dañ lay faat wala da ngay joxe nangam ngir am nangam. Yéen salaam dafa wax ne am na ci koo xamante ne bu nekk woon kaa ñu faat la, kaa ñu rey la, rey say waajur góor, rey say waajur jigéen, say taalibe ñëpp ñu rey ko, te nga gis Yonent bi alayhi salaam, suñu tubaab ne loolu mën nangu ko. Kon moom waxam moo tegte loolu, ndax dafa wax ne fadaytuhu law kaana yafdi bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Fekkoon loolu mooy tax ma gis ko, kon dinaa ko jotee sama deretu bopp, dinañ ma faat ba ma jeex ngir dama gis Yonent bi alayhi salaam. Waaye dinaa ko jotee sama làmmiñ, dinaa jox sama làmmiñ tag ko ngir ma gis Yonent bi alayhi salaam. Du ma ci yem, damay jox samay tànk, waaye kon mooy jox, damay jox sama lépp ngir gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu gis dundam léppam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu da koo jaayante woon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki ma koy xidma jox naa ko addiya, jox naa ko sama bakkan addiya ba keroog mooy dugg biir bàmmeel ilaa xulul ramsi. Laka yaa nabiyu manasili wa mawatini wa mawaatini laka bi Ali mutaawisa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, samay kër jox naa la ko addiya, dëkk bi ma dëkk, dëkk yi ma sant lépp jox naa la ko addiya, jox naa sama loxo ngir topp yeneen suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne suñu borom subhaanahu wa taala samay weer, samay at, samay secret ak li feeñ ci man lépp jox naa ko Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu àgg bay wax ne àdduna benn bànneex la am, Benn taar la am mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Muhammadu zinatu dunya wala dafa sala alayhi wa sallam. Kon mooy daa kon sëriñ bi léppam da ko joxoon Yonent bi alayhi salaam. Àgg na bay wax ne ak a neexoon Yonent bi alayhi salaam di dox, ma jël sama lex teg ko si suuf, mu jël ab tànkam teg ko sama lex di dox, ak a neexoon ma am loolu. Kon sëriñ bi léppam suñu borom subhanahu wa taala la ko jox. Kon dañuy gàttal ndax li ay sam dafa bari loolu, dañuy tënk. Waaye moom dañuy xamal kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne huwa allazi faaqa siwa min al baraya bil huda hatta bada kan suma fi arshikal muazzim. Nee na Yonent bi alayhi salaam moo kawe ku dul moom ci ay ci mbindeef yi, waaye ci ak njub la leen kawe. Daane màggam ji àgg na foo xamante ne ci aras su borom subhanahu wa taala foo xool da nga fay gis turu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yemu ci, boo demee àjjana ci plafond ya jëmm ña war a taxe ak xunt ya lépp dañ saa bind turu Yonent bi alayhi salaam ngir màgg gi màgg. Nee na Yonent bi alayhi salaam mooy ki nga xamante ne moo rëcc ab xërëm daaneel si suuf, jaare ko si xeet yi mu naan xeex ak xare yi ak i jaas ànd ko saxaabatu rasul. Mu ne ko xamul mooy kan? Mooy salli wa sallim saramada ala allati qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudi musami. Yal na Yàlla doon teraanga ak jàmm ba faw ci ki nga xamante ne guddi gi mu gën àdduna ci lañ dàqale mbooleem ñiy bàkkaar. Képp koo xamante ne avant Yonent bi alayhi salaam di gën a jamono da ngaa soxla si bàkkaar, guddi gi Yonent bi alayhi salaam feeñee jamono ci lañ dàqe mboolem kii bàkkaar. Mu ne laylatul mawlid nabi, laylatul mahwi riyabi, laylatul mahwi tamabi wa turisi taasumi. Mooy guddi mawlid, mooy guddi gàmm. Léegi mooy guddi gi nga xamante ne mooy guddi far sikk, du guddi koo xamante ne ci nañ fare mboolem ay bi, waaye du guddi koo xamante ne képp kuy bàkkaaru soo ko màggalee sa wicc si bàkkaar. Mu ne guddi googu mooy guddi gi nga xamante ne guddi mucc la, du guddi texe, du guddi mbégte, du guddi mucc si mboolem looy, waaye di guddi boo xamante ne bénéfice la ci mboolem gaa yu baax yi, waaye amul yiw la, waaye dàqu lépp lépp lu bon la. Biha najaatu wal falaa maa sururi wal najaa biha riba wa salaa maa déba nexami. Waaye di guddi koo xamante ne Sëriñ Tuubaa nee na li mu làq ci ay kéemtaan bari na lool, ndax xawat xawaariqa badat ane ruwaat sabatat ka misinaar ufat maa naxaam nga xam ne. Nee na guddi la koo xamante ne li mu làq si ay xar baax bari na trop, comme ni ko borom xam-xam ni koy waxee. Mooy lan? Wa ayni saa wa dallati qad azumat wa jallati li furs qabla al millati wa sir kalaalami. Barab bu ñuy wax Faris dañuy wax ne guddi gi nga xam ñoom dañoo amoon njëkk yeneen bi judd, dañoo amoon barab boo xamante ne maanaam bëtum ndox la, maanaam mën nga ko tuddee teen wala ab déeg, nga xam ne yéeféer yi daan nañ ko jaamu ay at njëkk Yonent bi alayhi salaam di juddu, ba dañoo jëloon ay nit yoo xamante ne dañuy toppatoo barab bi, fexe ba du tilim, ñu siy naan di sangu, waaye di jaamu. Moo waral ñu dàq dina seetaan yooyu ba amatuñu xibaar. Mu wax ne fu ñu wax Xaysar dafa amoon li ñuy wax ne guddi gi nga xam ne moom la salaam jamee gane àdduna, leer bu rëy dafa fekk ba ñi nga xamante ne ñoo toll diggante Kaysar, maanaam di seen Màkka, ñi ne Màkka di seen waa Kaysar, te fekk sore nañu ay kilomètres ngir leer gi nga xamante ne moom la seen salaam gën wala jamono. Yemu ci mu ne ki ñuy wax waa Faris ñoom dañoo amoon barab boo xamante ne li ñuy wax pare, nga xam ne dañ koo liggéeyoon si xeetu liggéey boo xamante ne wax nañ ne dañ koo garanti, ki ko liggéey dafa garanti ne fii ba àddina tukki, maanaam barab bi moom du daanu du yàqu. Waaye guddi gi nga xamante ne moom la Yonent bi sallam gën a jamono, wax nañ ne ngir màggu gi nga xamante ne moom la Yonent bi sallam màggee barab boobu nga xam ne architecte da koo assuré, wax nañ ne maanaam jëmmi barab bi xam ne ci la buur bi di nekk dafa yëngu yëngu bu métti ba 14 place Ay bâtiment daa daal ngir màggu Yonent bi salaam. Lal ci nga xamante ne ci la buur daan tëdd dafa mujj damm ngir màggu Yonent bi salaam. Kon lu baree baree bare ci ay kéemtaan feeñ si bis. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne salli wa salli wa salli wa salliman ala man xaaza mawlidan jala li gayrina zawil xila wa tataba qidami. Mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaaru tanzimuhu yanxdimu ala zawi taqadumi. Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi ñu màggal guddi gu màgg la, guddi gu barkeel la, guddi gu ñu warmaal la, waaye guddi la goo xamante ne képp koo xamante ne jiite nga ak nit am ñu topp si yow, Sëriñ Tuubaa nee dafa war ci yow nga woote ab gàmmu jiite ña nga jiite topp si yow nga màggal guddi gi. Ñi koy màggalee nag dafa wax ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna. Ni ñu koy màggalee mooy màggal gi ñu koy màggal te teg ko si sunna. Sëriñ Tuubaa nee na moo ñuy wommat jëmale ñu àjjana. Lan mooy sunna? Lu jaral leeral la. Ñu bari dégg nañ ñu naan sunna sunna, seen ñàkk dégg yem ci àgg bay wax naan ab màggal guddi Yonent bi wala màggal Tuubaa bi daal seen gàtt xam-xam moo ko waral. Ndax borom xam-xam dafa wax ne képp koo xamante ne dangaa jàng a jàng as lëf jàpp ne xam nga lu bari sax di nga day bari, waaye bu xam lu bari danga noppi, ndax suñu borom lu muy jëfee dafa xereñ lool. Sunna mooy lan? Mooy loo xamante ne Yonent bi alayhi salaam da koo digle ne jëfee leen nii, wala moom mu jëf ko ñu gis ko roy ko si, wa illaa ñu jëf ko si kanamam te terewu ko. Loolu lañu tuddee sunna. Sunna nag yaatu na, jàng alquran ci la te dañ koy def si bis, jàng xasida si la, ndax Yonent bi salaam yàgg nañ koo tagg avant sëriñ bi ñëw si zaahir. Jàng xasida, sëñ bi li muy def si xasida du leen du tagg Yonent bi alayhi salaam, ndax dafa wax ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahi wa li qad al xaajaati bi rawdi wal basti. Tagg gi may tagg Yonent bi alayhi salaam moo ma taxañal gaa, maanaam yoonu gaa yu baax yi. La gaa yu baax yi, gaa yi fi njëkkoon si zaahir, dox yi naan dox ay mètre ak i kilomètre ak i at at. Sëriñ Tuubaa nee na man bu may waxtu woo xamante ne maa ngi tagg Yonent bi alayhi salaam, suñu borom dama koy taxañal ba mu mel ni basak boo xamante ne koo lem ma jël ko jàll ak képp maanaam. Kon sunna bokk na si joxe ab ñam, si sunna la bokk. Waaye siyaare sa sëriñ si sunna la bokk, ndax Sëriñ Tuubaa gis nga mu naan na ngeen siyaare aji sopp day siyaare ki mu sopp, donte fa mu nekk ay kilomètre ñoo dox si diggante bi. Kon fii ñuy ñëw di siyaare sëñ bi, loolu dafa bokk si sunna. Waaye bokk na si sunna si mooy lépp lu baax na nga def ko. Bokk na si sunna si sa mbokk jëm si ab barab xamoo ko sax nga tegtal ko si, bokk si sunna. Lépp lu ñu baax rek boo xoolee di dugg si sunna. Waaye sunna soo Sëriñ Tuubaa nee na moo ñu womman nag jëmale ñu àjjana. Ña muy jëme àjjana mooy ña nga xamante ne dañ koo sellal def ko te Yàlla dong tax, defuñu ko ngir puukare, defuñu ko ngir bëgg ab tur, defuñu ko ngir ñu sant la ñu gërëm leen. La tax ñu def ko mooy seen diggante ak suñu Borom subhaanahu wa taala ak màggal Yonent bi salaam ngir màggal ko suñu Borom subhaanahu wa taala màggal. Mooy xaswatu Badar ba noppi dimbali si Yonent bi salaam si xeexam boobu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel.
Képp koo xamante ne màggal nga guddi Sëriñ Tuubaa ëllëg xéewal.
Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV.
Waaye képp koo xamante ne màggal nga guddi gi jóge ci nga xamante ne ñooy jàng jàngkatu xasida yi,
Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV.
du ak kon.
Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall.